Leçon numéro 18, Masalikul Jinaan. Fa kullu wirdin, wépp wirdu wune, yuridul murida, dina ñoddi yóbbu taaliba ne ca wirdu wa, li hadaratillahi, ba ca peeyi Yàlla yu kowe ya. Walan yahida, ba dootut jeng. Sawaun, moo xam nag, intama, wirdu wa dafa askano, ilal Jilaani, ca Abdu Qadir Jaylaani, awintama, mbaa wirdu wa askano li Ahmadi Tijaani, ca wirdu Cheikh Ahmad Tijaan, aw li siwaahuma, mbaa wirdu wa askano ca yeneen wàlliyu yudut yaari wàlliyu yooyu ma tudd, minal aqtaabi, te bokk ca tànneef yu ko weya ragal Yàlla, amab cër fa Yàlla. Mboolem ku topp seeni wird da lay yóbbu ba ca peyi Yàlla yu ko weya. Sëriñ Tuubaa maandu, mu joxoñ ñépp, tagg leen, gërëm leen, bàkk leen fa Yàlla. Sëriñ Tuubaa nee na wirdi yépp am njariñ, is ngir kulluhum, ñoom ñépp, ala sawaabi, nekk nañu ci ak njub, xat an, ci lu dog. Fa kulluhum, kenn ku nekk ci ñoom, la mu nekke, yadduhool muridiina, da cay woo ay taalibeem, ila taahati rabbil arsi, ci ñu jëm ci ak topp Yàlla mi boroom aras. Werdu wu ne, sëriñab werd ba jiite werd wa day ñoddi njaboot ga rek ci ñu topp Yàlla mi boroom aras. Ay suma jàllaa foofi werd wa mën a yëkkatikoo ci kaw suuf. Werd woowa jàppal ne bil istiqaamati, nekk na ci ak jub. Kon yow waaju baax, fala tasxar, bul xeeb, ahat, wenn wird, minhum, ca wird yooye nga xam ne ñooy wird yi nekk ci diine. Wala tunkir, bul weddi, alayhimu, ca gaa yu baax yooye yore wird yooye, abat, ba faw. Ndax wird wa asluhoo, cosaanam, al wahyu, mi ngi bàyyikoo ci wahyu, aw ilhaamu, mbaa mu bàyyikoo ci ilhaam. Ilhaam muy gént yu leer yoo xam ne day am bu bët di waaja set te doo ca fàtte dara. Daanaka mi ngi mel ni rek sunu boroom moo lay won ji la leeralal moom ilham. Gént gu leer lay doon. Mu ne wérde nag ca wahyu lay bàyyi ko mbaa ca ilham. Yaqusuhoo, sunu boroom dina ko jagleel. Assalaamu, sunu boroom moomee du jàmm, dina jagleel wird bi ahlihi, ci ay nitam. Maanaam wird Yàlla moo koy jagleel niti Yàlla ya. In kaana, bu dee nekk na nag, wahyan, bàyyi ko ci wahyu, fa huwa, wahyu moom, li nabi, ñeel na ab yonent. Lépp lu tudd wahyu bàyyi ko fa sunu boroom, ci bi yonent la jëm. Wahyu moomee nag mën na ko yónni malaaka, malaaka ma ñëw wax ak yonent ba, malaika. Aw kaana, mbaa mu nekk nag, ilhaaman, di ilhaam. Bu dee ilhaam na nag, falil wali, ñeel na waliyu ya. Bisaatuhoo, laltaayam moom werd, ma ngay sës rëkk kitaabuhoo, ca téereb Yàlla ba nga xam ne al munazzalu, mooy téere ba Yàlla wàcc. Werdu woo gis Baat ya ca ne da nga cay gis mu doon baati alquran mbaa saari alquran. Mu farixan téere boobu Yàlla wàcce te mooy teqale dëgg ak neen, wirdu woo gis fa la wéeru. Wal azaru ak i hadis yoo xam ne al muzalzalu danoo càllalaw jëm ca waxi yonent ba jëm ca alquran. Wirdu woo gis foofa la càllalawoo ca hadis ca alquran. Kullu waliyin, bépp waliyu bu ne, soo tasabubin boroom ak jafandu la, bisay liman ci mbiccak ka nga xam ne al aq Yàlla mi aji dëgg arsaluhu moo ko yónni, al ahad tey kenn abat ba faw. Bépp waliyu ma nga jafandu ca mbiccam kaalam rasulullahi, te wirdu woo dégg ma nga jóge ca waliyu moomee mbaa ca yonent moomee. Ginnaaw yonent bi nag wirdu ya mu joxe, wirdu woo déggati ma nga jóge ca waliyu yooyee, te waliyu ya ña nga jafandu ca mbiccam kaalam rasulullahi. Fama la nga xam ne ya fi dikk na muhjizatan nabi di muhjiza ca yonent, loole ya joosu dagan na fi kiramatil wali ci mu doon kiramay waliyu, kiramatul awliyahi. Kéemtaan ya ngay gis ca yonent mu doon muhjiza, bu dee ca waliyu kiraama lay doon, waaye du doon muhjiza. Waaye yonent moom lay feeñ ca moom muhjiza la. Kiraama ya ngeen di gis nag waliyu di ko feeñal, loola moom kiraama la tudd, tuddul muhjiza. Boo gisee ne nag waliyu war a am teyit mu mën a am kiraama yooya, ndax li anoo na ko moom waliyu wa rissuhoo mooy kuutaayal yonent. Fal anbiyaa ya, yonent ya nag hujjaju rabbina ñooy lay suñu boroom, ndax ëllëg ku jëfewul ndigal ba nara dem sawara dootoo am aw lay, ndax sunu boroom di la ne yónnee woon na ab yonent ci yow. Loola mooy layu sunu boroom digganteem ak yow mi dëgër bopp. Alal xalxi di lay wu leer nag jëm ci mbindeefi xiyan na nga wattu loolu yow mi jàng xam-xam, te xam ne kenn du am lay ne Yàlla yëguma ko woon, ndax yonent yi ñooy lay sunu boroom. Wal awliya wàlliye nag adilatun ay tegtal lañu tasihi yu wér peng li diini yi ñeel diine Yàlla ji, wa siddixihi ak dëggu gi diine Yàlla ji dëggu, sahihi ak wér gi diine Yàlla ji wér. Ndax bu diine Yàlla ji wérutoon dëgguwul woon du mën a meññal waliyu, te waliyu wu teg tànkam fi Yàlla bëgg, ni ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxe, bàyyi ya Yàlla bañ yépp te ne ci Yàlla bëgg yépp, mooy jural jëmm léeg-léeg mu dem ba doon waliyu. Dëggu gi diine tax ndekon lool du mën a nekk. Waliyu nag mooy dem ba am cër fa Yàlla boo xam ne ñépp dinañ joxoñ jëmm ja, xam ne kii boo boolee kéemtaan yii di feeñ ci moom lépp di nga xam ne kii nitu Yàlla la. Fa anbiyahu yonente Yàlla yi nag taxalaa Yàlla mi aji kowe, usimoo sunu boroom da leen a ñoŋal. Wal awliyaau walli yooyu sunu boroom yi nag uffisoo sunu boroom da leen a wot, wa kurimoo te sunu boroom da leen a teral. Wastaraka sunu boroom dina boole fi ismati rahmaani ca ñoŋal ak sunu boroom ga nag Dina leen ca boole ñoŋal. Kama nasa nii la yaxab mbind ma dikke bi jëm ci mbir moomu jóge ca ka nga xam ne sawul irfaani ñooy woroom ak xam. Lakinama waaye ismatul anbiyaahi ñoŋ ga nekk ca ab yonent waajibatun aji war la bi ak sin safaanab loolu nag moo am lil awliyaa ñeel wàllu ya. Wàllu ya nag yàlla deful ca ñoom ñoŋ googa, waaye nag yàlla def na ci ñoom ak wottu. Waaye bu dee ab yonent yàlla da ko ñoŋal. Wàllu yi nag léeg-léeg nitu kese kéréel koy jafe-jafe, sonal ko, teg ko ay diis diis ak i mitit mitit ak i coono. Waaye yooyee buñ ko fexee teg ab yonent nag yàlla moo koy ñoŋal ba loola du mun a yëgsi.